Ma bëgg a dimbali yeneen yi. Après loolu tax.
Teeloon nga génn avant sapeur di yegg si?
Waaw, génn naa avant sapeur yi ñëw. Waaw, damaa génn ba pare rek sapeur yi ñëw. Waaw, bëgg a arranger yooyu. Après man ma doog a dem. Ñoom sax moo ma jàkk quoi, pour ma dem toog fale quoi. Waaw, loolu la.
Mais sa yeneen gars yi nga àndaloon, ana ñu?
Dëgg ma?
Sa yeneen gars yi nga àndaloon, ana ñu?
Ñoom am na xamante ni ñoom am na ay blessures grave, am na ay choc. Man ak sama benn gaay ak sama ñaari gaay, ñoom am na ay blessures mais garaawul. Man tamit noonu la, parce que am na ko xamante ni dee na. Waaw, man kese ak sama ñaari gaay ñoo àndoon. Après ñoom sax amuñu benn problème. Waaw, noonu la.
Nee nañ oto bi Cubalel la jógee, daal di ñëw fanaan fi nga xamante ne moom moo di Richard Toll. Yow, fan nga yéegee?
Man Fuuta laa yéegee, si côté département Podor, Saldé.
Saldé.
Waaw, foofu laa yéegee, ay 19 heures laa yéegee foofu. Après doog a ñëw ba Richard Toll ay 1 heure, ñu fanaan foofu ba 4 heures, doog a jëlaat yoon bi. Après ñu dem ba ay entrée Louga bi, foofu lañ def accident bi, ay côté 7 heures moo 8 heures, heure boobu rek ñu def entrée, ñu def accident bi.
Nee na accident bi benn taxi la doon moytu, daal di saaraan. Ak loolu dëgg la wala yëf yi taw bi moo ko waral?
Waaw, loolu sax mën na nekk dëgg la, parce que heure booba dama doon nelaw tuuti. Après dama yeewu rek gis taw bi ñëw. Après ma bëgg a arranger loolu pour taw bañ a dugg si ci biir oto bi. Après ma gis apprenti non kii chauffeur bi di glisser oto bi, di def ay volant yi di zigzag rek. Après oto yi doog a daanu quoi. Après ma loolu la demee quoi.
Ba nga génnee ci accident bi, sa yaram lan nga yaakaar ne moom nga sentir ne mooy métti wala ban gaañu gaañu?
Waaw, waxaatal, dégg ma.
Ma ne ba nga génnee ci accident bi, lan nga nemmeeku ci sa yaram?
Waaw. Waaw.
Métti wala gaañu gaañu boo xam ne am nga ko ci accident bi?
Waaw, accident boobu, waaw, man moom damaa gis accident bi, man yëg naa si am lu mu métti foofu sama loxo, waaw, sama tànk yooyu. Waaw, dafa métti nag trop. Waaw, ba mënuma ko saa génn oto bi, dama def effort rek ma génn te doog a dem. Après ma dem dimbali yeneen yi quoi. Waaw, noonu la demee. Ok, merci.